Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Rabbi israh li sadri wa yassir li al amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu xawli. Mbokki téléspectateur OTV, Télé Wakam, ñu ngi amaan mbégte di leen nuyu, amaat beneen jotaay ci seen émission bu mag bi nga xam ni mooy Nemmeeku. Tey nag ñu ñëw fii ci kër Cheikh Sidi Al Mokhtar Sylla, Seyxul Asrar. Ñëpp xam ko, muy doomi soxna, di borom xam-xam koo xam ni yaakaar naa ni kenn du ko présenté. Bu nu wanee jëmm ji, da ngeen xam ki may wax kan la. Ñu ngi fii ci këram ci Wakaam, ñëw nag ngir am ak moom jotaay, seet si ko ngir waxtaan ak moom. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la wax salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Modou, ñu ngi lay siyaar, di siyaar mboolem ñi ñuy seetaan ak mboolem ñi nga àndal ci caméraman yi ak technicien yëpp.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la fay itam. Sëriñ bi, te yaakaar naa ni takkusaan gi ñu la seet see moom takkusaan gu am solo la. Bu ma bëggoon a xam kan mooy Cheikh Sidil Mokhtar Sylla.
Cheikh Sidil Mokhtar de du ko am solo, benn xale la boo xam ne Mbaakol la dëkk ci cosaanam, ci ndey ak baay, yaroo Daaru Muxti kër Sëriñ Abdourahman mu Sëriñ Abdou Xuddus. Bi mu fa jógee itam wër na ci dëkk yu bari ngir jàng xam-xamu diine ak xam-xamu asraar.
Ndeysaan, Mbakol de buñ ko déggee moom xel yëpp dana dem ci Serigne Salih ak Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Souhaïbou. Kon foofu moom yaakaar naa ni jaruñu di fa xuus. Kon jaar nga Daaru Muxti jàng fa?
Waaw, jaar nañ Daaru Muxti ka Sëriñ Abdourahman. Bi ñu yóbboo ci Sëriñ Abdou Xuddus, suñu waajur daf ñu yóbbu ci Sëriñ Abdourahman, ndax Sëriñ Abdou Xuddus soxna Mariama Sill moo ko jur, di sama jigéenu waajur. Ba fekk Sëriñ Abdou Xuddus jëm mag, mu boole ñu, mu yóbbu ñu ko Sëriñ Abdourahman, moo tax ñu nekkoon ko Sëriñ Abdourahman.
Moo tax ñu nekkoon ko Sëriñ Abdourahman. Sëriñ Sidi Al Mokhtar, yàgg nga Wakam?
Waa, xam naa bientôt ma def fi 4 ans.
Waaye Dakar moom yàgg nga fi moom.
Waa, Dakar moom xam naa léegi ma def 15 at.
Ndeysaan, ndax moom dafa mel ni moom tur yi moom yàgg naa jolli ci réew mi, ñi ko xam moom ci ku koy dégg rek, ndax mën naa am sax tur yi ci boppam jëmm ji fekk na jiitu na Dakar, waaye boobu tur waa ngi doog a feeñ. Loolu indi Wakaam, lu tax Wakaam neex la rek nga ñëw dugg si Wakaam?
Waaw, Wakaam sax li ma fi indi woon mooy bi may dëkk Sacré-Cœur, dama fa boobu oma soxna. Oma soxna, ma dëkkoon fa, nekkoon fa, doon fa def samay activité ci liñ ma xamee muy liggéeyal Serigne Touba ak wàllu ñaan. Bi ma demee nag ba am soxna, foofu xatoon ci man, ma doon wut feneen foo xam ne dina gën a yaatu ci man. Ba ma woon sax gis-gisu dëkk Wakaam, wax dëgg Yàlla. Waaye courtier bi nga xam ne moo ma doon wan fu mu kër, kooku nag moo may wan, di ma wan ba wan ma Wakaam. Bi ñuy ànd di ñëw, wax dëgg Yàlla boobu bëgguma woon ñëw fii. Waaye amoon kersak wax ko ne ko bëgguma fii. Moo taxoon ma àndoon ak moom rek. Maa ngi doon wax ki ma àndal nag suñ demee ba gis ko rek, xam naa après ñu maslaa ba dem. Far bi ñu ñëwee nag, Yàlla dogal mu dëppoo ak li ma doon wër. Ma loolu moo ma boole ci ma dëkk Wakaam. Ginnaaw bi ma fi dëkkee nag, ci laa gis ne Wakaam gox la boo xam ne ñu fi dëkk mooy lébu yi, ay nit ñu yiw lañ. Ay nit ñu yaatu lañ. Ay nit ñu bëgg nit lañ. Ay nit la yoo xam ne ku leen yëg rek ñu yëg la. Loolu moo fi desloo. Ma gis fi itam ay murit yu bëgg Sëñ Tuubaa, yu nangoo sonn ngir Sëñ Tuubaa, ñu ànd nag di liggéeyal Sëñ Tuubaa, yokk ci mbooloo yi nga xam ne gox yi ma jaar yëpp amoon nañ fa ay nit.
Jërëjëf, yaakaar naa ni tomb boobu am na solo ci ñëw Wakaam, ndax gis nañu liggéey bu am solo bi nga fi liggéey ci wàllu njabootu Serigne Touba gi fi nekk. Ndax boo dee xool dafay mel ni dañ naan Cheikh Sidil Muxtaar Wakaam la juddoo wala def na fi ay at yu bari, waaye 4 at yi ak ni nga marqué sa point ci biir Wakaam mu am solo lool. Waaw sëriñ bi, beneen point bi nga xam ni bëgg naa ko laaj Mooy ndax Cheikh Sidi Mokhtar ni ma ñëwee tey rek gis ko toog ak moom, ndax loolu yomb na? Ndax damay gis léegi-léegi nit ñi, waaw, naan jëmm ji nga xam ni mu ngi feeñ, ñun fu nu ñuy def ba gis ko, te man damaa ñëw rek, ndax loolu moom lu yomb la wala dafa am fooy jaar?
Non, lu sax da nga dafa am fooy jaar, mais nit ku nekk xëy na boo ko bëggee gis am na fooy jaar ba gis ko. Amul benn nit boo xam ne xanaa da ngay dem rek ñaaj ko gis ko. Yow li tax nga man ko ci man mooy dañ ko seq. Su ma jëm si woon sa kër, damay ñëw rek dugg naa sëñ Modou, parce que dañ ko seq. Li tax itam duñ nit boo xam ne bari nañu ab jaxasoo ci nit ku ñu xamul, mooy fi jamono tollu rek ak nit ñi seen intention yu ñaaw, ak itam bëgg ñu jëflante kenn mu ci am lu ko naqari, mooy tax ñuy denc rek di denc suñ bopp ba ku ñuy jëflanteel ñu xam ki ñuy jëflanteel kan la. Waaye du am du benn complication, sëñ Modou.
Ndeysaan, moo tax daal Cheikh Sidi Mokhtar toog jàpp njàmburam.
Waaw, dëgg la, loolu kese la.
Tabarakallah, mbokk yi, yéen ñi ñuy seetaan ba tey, ñu ngi seen émission Nemmeeku. Tey yaakaar naa ni ki ñu dalal ku exceptionnel la, koo xam ni adduna bi yëpp yàkkamti nañu ñu wane ko, ndax ba jëriñu ci xam-xam bi nga xam ni Yàlla jox na ko. Sëriñ bi, tey am na lu la Yàlla jox, lu mu la may, loo xam ni kilifa yëpp maase nañu ni suñu borom am na lu mu la dénk. Saa soo génnee rek ba duggaat, ñii xool laa la wala di ko seetaan, dañu ne ah, Cheikh Sidi Mokhtar di jàmbaar la. Loolu loo doon la wala da nga ko jàngi?
Waaw, xam nga man ci sama côté yëpp, samay maam xamuñu woon lu dul tur Yàlla ak alxuraan. Man Mbakol laa dëkk. Li tax tundu Mbakol sosu mooy bi ceddo yi bëree, dëkk bi jaxasoo, réew mi yëpp jaxasoo, ñoom ay mag lañu dajaloo woon yoo xam ne dañ ne woon bëgguñu rax ci ceddo yi, bëgguñoo rax itam ci jaam yi. Ñu bëggoon nekk ñu resté ci seen diine. Ñu booloo nag defoo seenu tund, ne tund wi ku mokkulul alxuraan du fi dëkk, ku mokkulul alxuraan itam du fi am soxna, ku mokkulul alxuraan du fi am borom kër. Ñu def ko 5 siècles, 500 at. Kon muy tund woo xam ne ñoom dañoo yàgg ci diine, yàgg ci turu Yàlla. Bu dee sama maam ji nga xam ne mooma meññi, muy ma dem ba ji leen, wax nañ ne Madina la ay maamam bawoo ba egg si Tumbutu ci Mali, noonu lañ jaare ba dugg Sénégal. Wax nañ ne ñoom ci jihaat rek, taal toolu xare ngir islam rek lañ leen mës a xam. Bi ñu egsi ci Sénégal itam, fi ñuy wax njëkki naan Silla ca Ñaambur, fa lañ njëkk a sanc. La leen fa sanc loo itam, dañoo ñëw ba foofa seen ab yóbbal jeex, ñu gis ne fii amoon na am suux, li ñuy wax am suux. Ci garab lay nekk, ndox lay doon, nawet bee ko fay bàyyi. Ñu gis ne fii dafa am ndox, ñu ne fii ku fi jege naan. Loolu moo indi turu njëkki naan Silla. Ma Leen moom foofu la des.
Ku jóge naan.
Maxtaan ma Demba moo ñëw Mbaakol, mooy maami ñi sant Silla te dëkk Mbakol. Askan woowu moo mel ni sëñ Saliou. Wax nañ ne sëñ mag bi jël na ci 11 soxna. Kon askan la woo xam ne mbooleem ñi daan wër ak mbaax daa nañ ko xeeñtu ci ñoom. Loolu mooy sama wetu waajur bu góor ak bu jigéen yëpp laal naa ci. Bu dee sama geneen wetu waajur bu jigéen itam, Omaana Aydara moo jur Moxtaar Omaana, te Omaana Aydara ab sërif la woon. Moo jur Moxtaar Amaana Touré, mooy sama càllale waajur bu jigéen. Kon man génnuma Mbakol fenn ci Jaxate ak Silla ak Touré. Kon man sama askan yëpp ci biir Mbakol la, muy ñoo xam ne mosuñu leen a xam. Xam nga sërif moom kenn mosu koo xam ci lu diine. Askan wi itam wax naa la ñoom it niñ yàgg ci diine. Kon ñun ci diine rek lañ mas a ne. Moo tax seexi Mbakol sax yi sëñ Tuubaa seexal, ñun ñim seexal suñu maam yëpp amuñu woon doole ci wàllu mbooloo, parce que li ko waraloon mooy ñëpp ay sëriñ lañ. Ab sëriñ bu ñibbi ciy sëriñ. Xam nga, waaw, moo tax kër sëñ Mirina, kër Madu Asta, ñoom ñëpp daanaka boo xoolee kër sëñ Mañaaw, amu ci kenn koy tudd di ko tuddee mbooloo mu bari. Ndax fi ñu bokk ñëpp ay doomi soxna lañ. Xam nga ñi nga xam ne dañoo jóge woon ci ceddo dem ci sëñ bi, bi ñu ñibbi waatee ci ceddo seeni fa askan da leen topp. Ñu jóge woon ci leneen, ñu jóge woon ci leneen, waaye ñu jóge ci doomi soxna moom ci doomi soxna rek lañ dellu. Mooy lu mel ne Silla mbooloo doo ko ci gis. Jaxate doo ci gis ko am mbooloo. Loo kër sëñ Dabran loo gisoo doo leen gis ñu am mbooloo. Mbusoobe doo fa gis ko am mbooloo. Li ko waral mooy seeni mbokk ay sëriñ lañu woon njëkk. Ñoom bañ delloo seenu askan dañu leen a bàyyi woon ci sëriñ, fekkaat leen ci. Loolu moo indi loolu.
Kon askan la woo xam loolu nag mooy lenn li, waaye xam-xam nit dina ci judd ñu nàmpatal ko ci. Waaye deesu ko doon, dañ koy jàng.
Moom jëmi xam-xam.
Waaw, moo tax su fekkoon ne lu ñuy doon ci xam-xam, kon lañ war a njëkk a doon mooy alxuraan ji nga xam ne suñ maam yëpp dañ ko mokkal. Te teewul dañ ñoo jëlee foofa yóbbu ñu Daaru Muxti ñu jàngi ko. Du dëgg? Xam-xamu diine itam noonu. Kon beneen xam-xam bu ci topp itam dañoo génn jàngi ko rek, dem Murtani, Gànnaar, fu nañu dugg fa jàng ko ba xam ko, ba mën a toog di ko wax, nit di ko dégg di ko xam, ba mën a toog itam di ko jàngal ay nit ñu koy jariñoo, ba mën a toog itam di ci ñaanal ay nit, suñu borom dañu ci fekk si.
Barakallahu. Mbokki téléspectateurs yi, yaakaar naa ni ba tey yéen a ngi ànd ak ñun ci nemmeeku. Cheikh Sidi Mokhtar wax na fi mu bokk ci wàllu Mbakol, 5 siècles itam nga xam ni gannaaw Cheikh Ahmadou Bamba di ñëw fekkoon na ñoom ñu donn xam-xam, donn alquran. Yaakaar naa ni loolu fi la ko fekk. Wàllu li nga xam ni tam ci la nekk te ñëpp xamee ko muy wàllu ñaan, lu mu ci gëstu la, ndax dem ci Mauritanie fu ne ci réew mi itam, ndax dégg ngeen wax ji nga xam ne wax na ko ci wàllu alquran, bu fekkoon dono rek te seeni maam mokkal ko kon dañ koy doon, waaye ku jóg bëgg a xam alquran faa mu ñu yóbbu la ca daara ja nga jàng. Kon loolu lu am solo la, muy wax joo xam ni yaakaar naa ni ñu ñëpp dégg nañu ko. Sëriñ bi, gis nañu tey fii nga dëkk di Wakaam, yaa ngi fi taxawal lu rëy rëy rëy, muy màggalu Tuuba Wakaam. Màggal gu ne nag dégg nañu ko biir Wakaam, ku nekk cant, ku nekk woote, waaye màggalu Tuuba Wakaam nga def ko fi 2 at yoo xam ni deuxième édition bi gis nañu nga woote fi jëy sun ci loo xam ni ay xale yuy kuréel nga fas yéene ko defaat. Lu la may loolu ba nga am fi loolu ci Wakaam?
Li ñu ko may du dara lu dul njàngaleem sëriñ bi rek. Maanaam li ci njëkk mooy sama waajur dafa ma daan wax ne ak sëriñ du dara lu dul nangu li nit ñi nanguwut. Boo amee sa kër defar ko ba mu baax, nga ubbi ko ñëpp dugg ci, te ñëpp dañoo tëj seen kër. Ku defar sa kër danga koy tëj. Ab sëriñ rek mooy defar ay saalam, ñàkk ci ay millions di ko ubbi, gone gu ndaw di ca dugg di ko
Nga dëgg de.
Ab sëriñ rek mooy togg aw ñamam, aw nit ñëw lekk ko te sax moom du lekk. Loolu mooy ak sëriñ, mooy nit koo xam ne dafa nangoo joxe lim am toog, mooy amal nit ñi njariñ. Moo ci jiitu. Beneen bi mooy bañ a nekk nit kuy parparloo. Man du ma parparloo. Man nit ku ñëw ci man dama lay laabiire li ma xam, waaye du ma parparloo, du ma foñ itam nit. Nit jikko ju mu amee man na maa nekk ak moom, jikko ju mu amee rek man na maa ànd ak moom ci jikko jooju mu amee. Li may metti kay mooy nit ki nga xam ne xamaguma nu mu mel, waaye su ma xamee ni nga mel rek mën nañoo nekk. Wakaam nag day gox boo xam ne neex naa amee dara, naqari na koo amee, ndax ku fi nekk di parparloo doo fi am dara. Waaye defe naa ne koo xam ne si liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo la ñor. Xam nga liggéeyal Sëñ Tuubaa ki koy def te wutu ci benn intérêt, mën naa bañ a jotee kenn, ndax liy waral jotee ñaar rek la, mooy daraja ak alal. Ku ko mën a muñ rek mën ngaa bañ am ak benn problème. Mooy tax duñu am ak kenn problème, ndax ñaar yooyu ku ñu ko gën a bëgg rek mën nañ la ko bàyyee.
Dëgg la.
Bi ci des mooy nit ñi ku leen wanul boppam te wan leen sëñ bi rek daal leen di am, parce que nit ñi soxlawuñ Sidi Maxtar Sylla, Sëñ Tuubaa lañ soxla.
Muy njabootu Sëñ Tuubaa gi.
Waaw, muy taalibe yi, muy njabootu boppam gi, ñëpp Sëriñ Tuubaa rek lañ ñor. Moo tax képp koo xam ne sa mbir da nga koo jooyal jëmale ko ci sëñ bi te jëmale ko ci sa bopp rek, nit ñëpp mën nañoo ñëw, ndax buñ ñëwee sëñ bi rek lañ fay dégg, ci sëñ bi itam lay tàmbalee, ci lay yem. Te itam man damaa sante dara sëñ bi, mooy man lépp loo xam ne yëkkati naa ko ne Sëñ Tuubaa laa koy defal, manal naa ko sama bopp, xaaruma ci kenn. Ndax xam nga li ma wax, cant gi ma njëkk a def Wakaam, kenn génnut Wakaam daanaka, ñu néew a génn, ñoom Cheikh Abdou Mbeng ñoo ci ñëw, te teewut nam war a toll ci mbooloo ak lépp toll na ni.
Ba ca topp bañ ñëwee ñu ànd ko waa Wakaam, ñu ne leen comme léegi da ngeen di ñëw ngir ñu bokk ko, nañ ko tudde màggalu Tuubaa Wakaam. Nga xam ne man su ma génnoon sax xëyoon tey dëkkatuma Wakaam it, màggal ko mën a continuer di am, muriti Wakaam yëpp di ci daje di saafonte, ñu xam ne benn la. Te li lay xamal ne murid yi benn lañu te ñoo bokk luñ bëgg, ci jëy sun bi nga koy xamee. Ay daayira la yoo xam ne ñu ci ëpp bokkuñu ay wasila, bokkuñu ay jëmukaay, lu dul nag li nga xam ne ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo mooy xasida yi ak Sëñ Tuubaa. Moo tax biñ ci dajee rek ñëpp dañoo ànd. Kon ñi dox suñ digganteeg sëriñ bi, dox suñ digganteeg xasida yi, soxlawuñ leen, sëriñ bi ak xasida yi lañ soxla. Comme ñoom lañ soxla nag, buñ poussé ñooñu tuuti rek lépp da daal nekkaat benn. Kon ñooñu su fekkoon ne dañoo nekk li ñuy wax benn verre boo xam ne dañuy taxaw taxawaay boo xam ne boo taxawee di seetu ci ñoom sëñ bi ngay gis, kon su boobaa problème bi day jeex. Mais su fekkee ne boo taxawee ci seetu bi yow doo gis sëñ bi, mais waa ji ngay gis rek, problème day am. Moo tax suñ génnee daraja ji ak alal ji rek, ñun ñëpp danañ bokkaat duñ bëgg te mooy Sëñ Tuubaa. Te loolu rek mooy suñu intérêt ñun ñëpp ñu woote woon ne ay murid lañu, parce que am murid moom lenn rek mooy bëgg-bëggam te mooy ngërëmal sëñ bi. Waaw, kon nag loolu moo tax biñ ñëwee Yàlla dimbali ñu ci loolu. Suñu doxin daal mooy Wakaam gi yëpp nekk benn, murid gi yëpp ànd, murid gi yëpp xam ne topp Sidi Maxtaar Sylla amalu leen njariñ, topp Ngañ Ba it amalu leen njariñ. Li leen amal njariñ daal mooy ñu topp ndigalu Sëriñ Tuubaa. Te bi ñu ko essayé itam gis nañ ne suñ ko defee loolu dinañ ko réussir, ndax murid yëpp ànd nañ defandoo dara. Te biñ ko songee dañ koo daanandoo. Kon nag loolu Yàlla ñu ci sax te xam ne daal suñu njariñ daal mi ngi ci ñu nekk benn, ndax yërmande Yàlla daal ci jullit ñi nekk benn la nekk, waaye nekkul ci jullit ñi xaajaloo. Loolu rek la.
Jërëjëf, yaakaar naa ni waxtu waa ngi dem te émission bi tey moom dafa ala doom mi, ndax li ñu bëggoon a xam lu bari xam nañ ko ci sëriñ bi. Bis boobu dafa mel ni yaa ngi koy waajalaat de, dafa naa soretul.
Waa, soreetul, ndax ñu ngi koy jàppaat 15 janvier bii di ñëw lañ ko bëgg a def. Bëgg nañ itam li ci amoon lépp li ñuy wax doublé wu. Daaw benn jaysun la woon, ren jàpp nañ ne dinañ am ñaari jaysun, te ñu ngi ci liggéey bi, te jàpp naa ne loolu daanaka sotti na ba noppi. Am nañ yaakaar ne dina nekk ñaari jaysun ren.
Ñaari jaysun.
Waaw, lañu bëgg. Am nañ yaakaar ne Waaw, yaakaar nañ ne itam yeneen yi des yëpp am nañ yaakaar ne mi ngi jàpp ne daal Sëñ Tuubaa mi ngi ci def tawfeex ngir murid yëpp gën a xam ne daal sëñ bi rek lañ am.
Ah, sëñ bi, loolu kéemaan la. Moom daal bëgg nga fa mu toll woon daaw ren mu weesu ko.
Mu doublé ko.
Nga xam ne sa yéene mooy ñu dem ba Wakam gépp naan màggalu Tuubaa Wakam.
Adduna bi yëpp.
Adduna bi yëpp.
Waaw.
Loolu am na solo. Yaakaar naa ni bis bi kañ la?
15 janvier lay.
15 janvier. Fi nga ko defoon daaw, fi nga ko defaat.
Waaw, fi lañ am yéene gun pour defe ko fi. Li amoon daaw yëpp itam dina am consultation gratuite yi. Sàppane yi ñëwoon, mooy sàppane yi ñëwoon ñooñu yow docteur Wardani indi woon pour ñu def consultation yi ak seen ay matériels yëpp dina ñëwaat même chose. Nit tawat bu mu mën a am mën na ñëw foofu ñu consulter ko, may ko ay garab comme ni ñu ko daan defee.
Nga xam ne ku tawat ci biir Wakam rek moom mën ngaa ñëw, doo fay dara.
Ak ku dëkkul Wakaam.
Ak ku dëkkul Wakam. Sëriñ bi, yaakaar naa ni loolu leer na nañ. Fi may xam ne xam naa ne waxtu waa ngi dem sax, te ci kanam danaa am témoignage bu ma jël ci kenn ci doomi sëriñ si, ci sët yi, ndax mu def témoignage ci Cheikh Sidil Mokhtar, wax nu lu nu xam ci moom. Loolu damay dem rési ñu jox ma ko, ma dellusiwaat.
Waa kay, bismillahi rahmaani rahim. Bi hurmatil basmalati mubaraka yaa ma loo xalqu bila musharaka. Waaw, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara yéen ñi ñuy seetaan, di leen wax rek ci li ki ngeen ma laaj, sëñ Maxtaar, sëñ Sidi Maxtaar Silla Seyxul Asraar. Ñoo ma kontaan ci lool, sëñ Muudu Mbub, ci laaj boobu nga ma laaj ci sëñ Sidi Maxtaar Silla Seyxul Asraar. Ah, nit nag duñ ko xam, ndax nit moom mën nga koo xamee ci xamenu Ndakaaru yi, xam Ndakaaru moom ak ndox daje la. Waaye leeral na leen ci biir waxtaanam loo xam ne boo leen ko seetaanee da ngeen xam kim doon. Nit la ku jaar fi ñu ko war a jaarale.
Fi doomi soxna yépp di jaar fa la jaar ci xam-xam muy alquran ak ci xam-xam muy li ñuy woowee téere yi sëñ Touba bind ak yeneen mag ñi bind te sëñ Touba jële ci ñoom def ko ci ay téereem. Mu jaar foofu Daarul Muxti, kuñ ko tuddal rek xam nga ne dëkkub xam-xam la, muy sëñ Abdourahmane Mbàkke. Xam ngeen ne kooku xam-xam ku fa jaar moom am nga ko. Alquran it xam nga ne am na ko, ndax fi mu dëkk ku mokkul alquran bindoob kaamil doo fa doon dara. Ba noppi itam mu amaat cër, ndax doon bokk nee na la ci biir. Xam nga bokk ci boromub cër taxut a jël cër bi, waaye cër dañ koy sàkku. Moom nag dafa sàkku cëram ba am ko ci wàllu lasraar. Lii ñuy waxee lasraar, nga xam ne léegi àdduna bi ku jóg rek dugg ci. Moom doonul koo xam ne daa jóg rek fekk si gaa yi ci nii ñu mel, waaye lim yor da ko donn ba noppi jàngaat ko ba xam ko, ba nga xam ne nii képp koo xam ne nii jaxasoo nga ak moom da nga xam ne kii ku teg tànkam fi mu war a teg tànkam la. Kilifa la goo xam ne ku baax la, ku yaatu la, ku bëri yërmande la. Boo xoolee xar kanamam ak jëmmam da lay jàngal kim doon. Nit la ku set te sell, te it ku moytu li yàllay bañ la. Waxtu wu ne li yàlla bëgg rek ci la nekk. Foo ko fekk itam alquran ak xasida yi ak dimbali nit ñi te yàlla rek a tax. Waaw, boo doon laaj ñim dimbali ci àdduna bi fi mu doon nii, waxuma la ci wàllu ñaan rek, waaye ñim dimbali ci wàllu jëfi boppam, ci wàllu alalam, kenn xamul nu mu toll. Nit la koo xam ne itam ku mu amanteel yow yaa koy wor, waaye moom lu man ci yow dana ko def, te it du seet ci yow dara lu dul rek jàppal te yàlla rek a tax. Moom nit la xam, xamul ko bokk ci tarixa tiijaan, xamul ko bokk ci tarixa murit, boo xamul loolu. Moom li mu xam mooy nit. Nit la fonk, ku mu gis rek jàpp na la comme boppam. Kooku nag dañ koy ñaanal ci barke maamam yooyu nga xam ne nii bu du woon ak Serigne Touba itam moom dafa fekk ak Serigne ci moom. Dafa fekk itam mu doon ak ceex ci moom. Dafa fekk itam Serigne bi dimbale ko, ndax Serigne Touba moo xool kër maamam gis ko mu doy ko ba mu jële fa ay soxna lu toll 11 soxna. Kooku nag daa fekk ci moom ak mbaax. Sëñ Touba nag mooy ku baax ki nga xam ne ku ñëw sax mbaax dootul feeñ, waaye yàlla def na moom dañoo fekk ci ñoom ak mbaax, te it mbaax googu doon mbaax goo xam ne Serigne Touba da koo gis ci ñoom ba seere ko. Kon nag sëñ Maxtaar, képp koo xam ne nii xam nga ko doo ko bàyyi, te képp ku ko jàppit da nga ko gën a jàpp. Te it ñoo ngi ñaan adduna bi yëpp mos ko, ndax ku ko mos dootoo ko bàyyi. Boroomi njariñ la ci biir ci zahir, waaye boroomi njariñ la ci biir ci baatin. Waaw, ni nga koy gisee jëmmam ji noonu mu mel rek, ku ko xool rek xam ne moom daal Serigne Touba def na ci moom loo xam ne nii képp koo xam ne jaxasoo nga ak moom da nga xam ni dëgg la, ab sëriñ dëgg la, doomi soxna dëgg la, waaye ku yàlla baaxal la. Man nag xam naa ko démb ak barki démb, ndax moo koy xam booba Ndakaaru xewut, xaw ma woon sax booba dana ñëw Ndakaaru, man xaw ma woon xam naa ñëw Ndakaaru, waaye nii ma ko xamee woon ca booba, ci yar ba, ca teggin, ca nangoo jaamu yàlla ga, ca xam-xamam boobee, ba noppi nag weg boppam ba yëfi gone mosu cee jaar, yii xale yi jaar di dox ak wëndeelu ak dox ci yu kenn xamut ba màgg bëgg a baax, moom fekku ci. Moom daal nii mu mel dañ ko waajal. Kon yàlla na ko yàlla lafal cat. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ bi, yaakaar naa ni am na sa benn mbokk mun naan Sëriñ Xaadim Mbàkke Kamal sëñ Sobayru. Dégg nga waxtaan wi nga xam ni def na ko ak témoignage bi, dafa mel ni yéen a bokkoon daara di jàng.
Waaw, sëñ Xaadim nit ku baax la, te mi ngi liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey bu rëy ci Géejawaay, liggéey bu yaatu la boo xam ne kuy am murit rek am nga ci mbégte. Sëñ Xaadim bi ñuy xamante boobu ñun ñaan ñëpp ay tuut tànk lañ ci Daarul Muxti, muy doomi sëñ Subayru mu borom daaru, waaye jikko jooju mu amee woon ak ji mu amee tey ak soppiku amu ci. Li ñuy wax ak ndaw jaaru ci, ni mel nii noonu la masa mel. Ku baax la, ku yiw, ku mën a sonn ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ku mën a yoon sonn ci liggéeyal maamam ji borom Daaru Muxti, ndax ku nangu itam kilifteef, te lu jafe la ci jamono ji. Li ëpp ci ndaw yi dañoo jàpp ne nangu kilifteef day wàññi seen daraja, te sëñ Hamza mi magam mënoon na ci am beneen gis-gis, mënoon na wax ne ñoo bokk, waaye defut noonu, dafa futteeku ànd ak moom di liggéeyal sëñ Tuubaa, te loolu cër bu mag la, te moom boroomu cër la, su ko neexoon ab cëram doy ko, ndax kenn nit moo dox sa diggante ak Ceerno Ibra Faati moom doy na ab cër. Waaye defut loolu, guddeem ak bëccëgam mi ngi koy Xàll yoon wi nga xam ne moom la fi sëñ bi bàyyi woon. Te ñoom ñi di sëti sëñ bi dañ leen a war a jox cër leel te fonk leen, ndax su leen neexoon rek tëdd te du tee liñ war a am di leen fa fekk. Kon suñ ubbee seen ay kër di dem di saafonteeg nit ñi, di taxawal ay daaira, di toppatoo liggéeyub Sëriñ Tuubaa, loolu nag lu rëy a rëy la, loo xam ne bu ko ñëpp defoon kon mbirum sëñ bi fi ñu bëgg mu egg fa egg na fa. Donte sax sëñ bi moom liggéeyam bépp suñu borom sottal na ko pare, waaye la sëñ Abdou Lahad waxoon rek mooy sëñ bi li mu ñaan lépp suñu borom may na ko, waaye dama cee bëgg nekk sabab man Abdou Lahad. Bu ñëpp defoon na sëñ Xaadim kon kenn waxatu ko. Moo tax nit ku ne fa nga ne di sëtub Sëriñ Tuubaa war nga faa yaatal mbirum sëriñ bi te bañ a yem rek ci dunde sëñ bi, waaye war nga dundal mbir mi, yaatal ko, màggal ko. Doomi soxna amul lu dul wootee ci diine, amul lu dul daxwa woote ci diine. Moo tax comme ñoom ñi ci nekk ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dëgëral leen, kàttanal leen te sàmm leen itam, te yéene yi ñu yéene yëpp suñu borom mottali leen ko.
Jërëjëf Cheikh Sidil Mokhtar ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ni sëñ Xaadim yëkkati na ko itam jëme ci yow, yow it nga delloowaat ko ko. Yaakaar naa ni njàngale la moo xam ni ñiy seetaan danoon xam ni kon ñoom benn lañu, te lii rek lu am solo la, ndax dana tax ñi nga xam ne dañoo yaakaar sëriñ bi tamit ñoo xam ne ñoom it kenn ku ci ne yaa ngi yéene sa bopp la nga yéene sa morom, ndax sëriñ bi noppi na ci ñëpp. Mu am solo lool lool. Danaa dellusiwaat ci bis bi. Bis bi nga xam ni muy le 15 janvier, nu mu tëddee ak ñan nga ko dara jàlle?
Waaw, bés bi de bu dee ni mu daan tëddee moom, ni mu daan tëddee rek lay tëddee ba léegi. Mooy suñ xëyee danañ jàng alxuraan, dalal gan yi, ñu def consultation bi. Suñ defee consultation pare, bëccëg bi dana am durusu xasida ci ay lim. Buñ paree ñu def bernde yi, añi. Buñ paree nag ci ngoon gi ñu def cérémonie bi comme niñ ko defee woon daaw. Ci biir cérémonie bi nag ci la kuréeli jëy suni di jàng ci teewaayu Soxna Baali ak sëñ Basiru Sëñ Abdu Xaadir. Ñooñu ñoo ñi nga xam ne ñoom lañ cërale bis bi. Bu dee invité d'honneur bi nag mooy Askia Touré.
Tabarakallahu, kon leer na. Yaakaar naa ni lu am solo la. Sëñ bi, ban xasida nga gën a bëgg ci xasaayid yi?
Jaalibatul Maraaxib.
Mooy sa xasida. Sëñ bi, luy sa plat préféré?
Loolu nag moom ooma ko.
Maam daal ci wàllu añ ci maanaam plat yi moom amoo ci préféré?
Bu naqaree daal du ma ko lekk.
Ah, yow daal lu naqari daal doo ko lekk. Ah, sëñ bi dana naan ataaya?
Daa ataaya ak café moom ñaar yëpp laay naan.
Ah, lan mooy sa message?
Mooy nit ñi, gone yi ñu dem liggéeyi te bañ a dépendre ci suñu gouvernement yi. Lu leen gouvernement fekk nag ñoo xam ne fekk nañ leen ci. Gouvernement yi nag ñoom it ñu yërëm xale yi te jàppale leen ci liggéey ak seen njàng, surtout ak wér-gu-yaram gi ñu gën ci veiller bu baax. Te ñu xam ne dëkk li koy développé du benn 50 personnes bu toog ñooy diriger, ñooy gouvernement yi, mais li koy defar mooy dëkk bi yëpp ànd, ku ne bëgg mu defaru. Li sëñ Mahi Ñas doon wax ne kii jaay laax jàpp na ci jaay laaxam boobu la war a defaree dëkk bi, kii jaay boisson itam jàpp na ci jaay boisson boobu la war a defaree dëkk bi, ki nekk ministre yaakaar ne xam ne ministre boobu daf ci war a jaar pour defar dëkk bi, ki nekk député itam xamee ko noonu. Su ko ñëpp maasee defee noonu dina mujj kenn du ñàkk a mën a bañ a defar, ndax ku defarul da ngay rus. Tey buñ taxawoon ci koñ bi, ku xëy bale sa buntu kër, ku bale wut sa buntu kër, ñëpp dañu xam ne yow bale woo. Mais bu benn nit kese balee buntu këram te yenn buntu yëpp tax, xam nga doo am njëriñ.
Déedéet.
Soo demee ci dëkk tubaab yi, soo yoroon benn kaas doo ko mën a sànni parce que doo gis mbalit. Maanaam kaasu café boo ko naanee pare, boo ko bëggee sànni da ngay gis fépp set.
Dëgg la.
Xam ne fii du pour sànni kaas. Xam nga kenn du dugg ci salle di fa sànni kaas.
Déedéet.
Su fekkoon mbedd mi dafa set comme salle bi itam, kenn du ci sànni kaas.
Déedéet.
Moo tax bu kenn ku ne sa jëlee mbalit itam sànniwu ko rek, mbedd mi du taq. Su mbedd mi taqee rek mooy ñëpp dañoo sànni seen yëf. Léegi nag su mbedd bi taqul, kenn ki nga xam ne dafa bëggoon a taqal, su ñëwee du ñemee taqal parce que dafay gis ne fépp dafa set. Moo tax nit ñi su ñëpp amee maturité ci xam ne ku nekk yaa war a développer sa bopp sa dëkk, nit ku ñëpp jàpp ne personnellement yaa war a defar sa dëkk rek, dëkk bi day defaru. Mais su fekkee ku nekk yaa ngi xaar sa moroom rek, du ma sa baax. Dëkk kenn du ko defaree noonu. Ñëpp dañuy maase xam ne dafa war a defar.
Kiy waas jën su waasee bu pare, jël waasin tuuram takk ci mbuus ba mu dëgër, mu xam ne su ko sottee fii, bu kenn ki sottee fii, bu subaa bu ñu ñëwee duñu am fu ñu toog. Suñ defee loolu, loolu mooy defar dëkk. Mais defar dëkk du ci violence, du ci saagante, du ci xastante, du loolu. Defar dëkk mooy ku nekk am maturité defar li nga am, parce que amul dara lu amul borom, lépp am borom. Ku nekk bu defaree li nga am mu baax.
Foofu sax, sëriñ bi, dama fi ñëw ndax ñu ngi dëgmal ay élection, ndax li nga tudd gouvernement bi tax en tant que doomi soxna, te yéen ñiy laaj ñëpp, kenn ku ci nekk danañu ñëw seet si leen ngir sàkku si ci ñaan, du ñàkk itam ngeen am ci ay nit. Foofu point bu am solo la. Ban message ngay jox ñi nga xam ni ñu ngi laaj lu élection yi ñu jëm, muy maire bi?
Waa, xam nga àdduna, ki nga xam ne mooy laaj moom dafa war a def bilan, dem jox askan wi ne leen lii laa leen bëgg a defal. Su leen convaincre ñu woteel ko, su leen convaincre ñu xam ne convaincre leen. Loolu lu simple la. Ki fi nekk itam moom nit ñi xam nañ ko ba pare, mu amatul lu muy wax. Su fekkee li mu defoon baax na, mu dal xelu nit ñi, ñu joxaat ko ko. Su fekkee baaxul, dalul xelu nit ñi, ñu nangu ko. Loolu kese la, lu simple la.
Waaw, ndeysaan. Kon de xanaa ñu sant la rek, gërëm la.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou, kontaan nañ la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon de xanaa kaddu yi moom mat na moom.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñu doon seetaan di ñu topp itam. Gis ngeen tey ñu ngi woon fii ci kër Cheikh Sidil Makhtar Sylla, Sayxul Asrar, di nit doon nit ku baax koo xam ni yaakaar naa ni ñi ma jot a jaxasool ñu bari am nañu ay témoignages yu ñu def ci moom, ci mbaax, waaye itam ci garde personnalité am, waaye tamit ci koo xam ni boo ko gisee ci farata ak ci fulla ci nga ko gis. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla dëgëral ko, Yàlla taxawu ko, Yàlla defal ko ndam. Mbokk yi, mi ngi noonu. Xanaa ma jox leen dig daje rek ak geneen kër ci geneen kilifa ci nemmeeku. Ñu sant caméraman yi nga xam ni ñoo ma gunge, waaye itam Xaaji Papa ak tabarakallahu Cheikh mi nga xam ni itam ñoo ànd ñëw. Waaye ma nuyu itam le directeur général Xaaji Papa Sadio ak Daouda mi nga xam ni mooy directeur programme, ak ñi nekk ci régie bi itam, ñiy monte ñoom ñëpp, ñu sant leen, gërëm leen. Mbokk mi ngi noonu, wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.